Sama gars yi, maa leen di siyaar ku si nekk, ma dala jox sa wàccuwaay bu baax a baax a baax. Waa gis ngeen émission bi nga xamante ne nu mu tudd, Pape Alé mu ngi ko doon def ak capitaine Touré. Mosuma sawar si wax si candidature yu jàmbur, mosuma see sawar, mais candidature ba capitaine Touré dama see wax quoi, parce que ndeysaan dama si am xol bu tooy quoi, maanaam dama see kontaan, dama see kontaan. Li tax ma kontaan si mooy ndeysaan xoola capitaine Touré fu mu jógee, te tey gi amaana bu ko fekkoon gendarmerie du xalaat sax déposer candidature pour élection présidentielle 2024. Ndeysaan mun na ab jàngat ba rëy nag am si moom candidature am bi ndax am jàngat ba rëy ba si am. Ni ma ko waxee léegi, gis ngeen fu mu jógee, tey mu nekk candidat. Amaana bu ko fekkoon si poste bi mu ne nëgër ni du xalaat nekk candidat. Lii moo lay xamal ne nag réew mi toll na ci dimension boo xam ne kenn mënula kaa nettali wala boog kenn mënula kaa expliquer, ndax injustice bu énorme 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 bu am Sénégal. Wallahi azim, moo tax Sénégal dina defaru. Sénégal dina defaru. Dalay leer na ne prochain gouvernement bi am, incha allahu rabbi, te Ousmane Sonko di ko jiite, dalay leer na ne capitaine Touré dina si nekk ministre. Wallahi Sénégal day defaru de, Sénégal day defaru bu Ousmane Sonko ñëwee nekk président, capitaine Touré nekk si gouvernement bi. Loolu yëpp ay yoon la tracé. Yàlla moo nam ma defar Sénégal. Voilà, Yàlla suñu borom moo nam ma defar Sénégal, te incha allahu Sénégal dina togwaat si yoon, dina togwaat si yoon, yoonu développement. Wallaay candidature bu capitaine daf ma jàngal lu bëri, billaay daf ma yóbbu lu sore sore sore, te dafa tax ma gën a am maanaam yaakaar. Waaw, du mën a yaakaar sax, yàqin la, bu ma neexee ne yàqin la, parce que am na leen si gis, am na tamit leen si dégg. Waaw, gis-gis nag moom Yàlla moo koy may ku ko neex. Voilà, moo tax am naa si certitude, am naa si yaakaar bu baax si mu sell mi, am naa si yaqin mu sell mi dina bokk te dina remporter élection yi. Su ko defee capitaine Touré mii xam te ne ñëpp la bëgg vraiment, ndax sa njub moom baa jubee dëggu rek dama laa bëgg te Yàlla tax, te yow noonu laa mel, macha allah. Yal na Yàlla taxaw, Yàlla dafa la xewal, dafa la sutura ba nga am parrainage bu mat sëkk, am parrainage bu mat sëkk, nga dem nekk candidat, macha allah. Yal na Yàlla defal lépp daal, ah capitaine, Yàlla taxaw.